Di fàttali rek, ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne moom mooy Fama Faye, mu daal di ñëw nag ci takku ki nga xamante ni moom moo di Ndeya Beauté. Alors Fama, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw ma sœur, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu nag sama nawle yi nga xam ni samay doom ngeen, ñu bokk maag yéen milieu bi, rawatina nag yéen ñi nga xam ni yéen influenceurs yi nga xam ne yéen filmé, ndax fi réew mi toll nag, tubaarkàlla, actualité ci yéen la jógee.
Lu leer, sa diggante ak Ndeya Beauté.
Waaw, Ndeya Beauté nag ñoo bokk dëkk ginnaaw raay. Li ma lii ak moom tey, Mame Bassine Thiam la, Malick Coumba Diop déggeen fra lamb fra lamb ñaari yoon. Ko gis démb ba léegi waroon na ma fi fekk, waaye ku nekk gis na sama digganteeg Elimane Lam, ma nekkoon ci loolu démb ba léegi, loolu moo tax. Waaye Mame Bassine Thiam moo ma liyee ak Ndeya Beauté, ndax Mame Bassine la jël def ko ndey, ni ko yaay sama ndey, yaay sama mag. Ay mbokkam baax loolu nag, jëlaat cër bi, bis bi joxaat ko Mame Bassine, ni ko yaay yaayam, yaay magam, yaay léppam. Mame Bassine nangu ko, ni ma woon nag yaay sama nawle, ndax nag milieu bi nu nekk su jeexee nag, tubaar fakal la nag, ngoromeen laa dëkk, mbamb dem baak ndax ci mi ci lo fi foog ma def fi géwél. Loolu moo tax ma waroon a yóbbu añi, nekk ci liggéey ba heure bi may doog a ñëw, war a ànd ak Mame Bassine Thiam guddi gi des.
Alors Fama, gis nañu kaf bi nga xamante ni dañu gis que nga koy def ak ñenn ci jaaykatu diw yi. Ñu bëggoon a xam tey woyofte boobu lan moo ko waral.
Waaw, man nag naka jekk jaaykatu diw yi samay xarit la, ndax ñun ñi nga xam ni dañuy ay artistes, ñu dañuy jouer théâtre, dañuy jouer ay téléfilm, ñu ngi nekk ci milieu animatrice bi, dañuy lié ak jaaykatu diw yi, dañuy lié ak jaaykatu ñiy jaay sañse, ñiy jaay cheveux, waaye rawatina ñi nga xam ne nag tubaar fakal la, lépp luy taaral doomu aadama rek, rawatina jigéen, dañu ciy dooleel. Noonu la ñu amee sax génn ñoo xam ne nag tubaar fakal la, ndax li may wax ni télépoche yi léegi toj na réew mi. Li lay teral ci mbedd mi moo ëpp biir kër gi, moo ëpp kër gi nga xam ne nga fa nekk di liggéey ci télé bi. Dañ lay fay sa salaire, waaye li ngay am par jour, te loolu lépp grâce à télé bi la. Kon dañoo war a xam ne ñun ak ñoom benn lañu, kenn mënuñu xaajale.
Alors gis nañu fan yi nga xamante ni ci la ñu génn benn vidéo bu nga xam ne da doon daw ci réseaux sociaux bi, am ñenn ñu nga xam ne li ñu remarqué mooy dañu doon saboter sa teint bi, ñu bëri sax ñaawlu ko ci commentaire yi. Alors loolu noo ko jàngat?
Waaw, xam nga man nag njàngum géwél laa jàng, du ma lire commentaire, waaye nit ñi ñi ngi ma doon wax commentaire yi. Sénégalais yi ñoo baax rek, bëgguñu kuy tooñ. Bi ci des it, man damay wax ne man Fama Faye géwél aw ma noonu, àdduna yëpp ma bëgg. Ñi xamul turu Fama Faye bi sax xam Dior Fa ak Lanta bi, àdduna yëpp ñoo ma bëgg. Mais loolu mettiwul. Waaw, samay at a ngi bëgg a bari, xale laa, waaye samay at a ngi bëgg a bari, te ku yàgg di woo xeesal, tubaar fakàlla, bu la neexee am teint bu la neex. Waaye jaaykatu xeesal yooyu yëpp samay rek lañu, ndax benn ci Maam Ndiaye mi nga xam ni korog maa ngi moom waxante nanu, sama rak la, sama rak la, sama rak la. Xam nga lu tax mu nekk sama rak? Man dama ne milieu showbiz aw ma ci noonu, te li ma opté pour wax ko ni moom loolu laa bëgg a def, loolu laay deewaale. Waaye nag korog bi mu fekkee mi ngi wax ak man, fekkoon na ay moromam yoo xam ne ñoo bokk lang gi, ñu may ma diw. Nee naa la boo duggee sama kaw coiffeuse, xeetu diw boo bëgg a gis ma nga fa. Waaye tubaar fakàlla, macha Allah, damay xool bi nga xam ne moo ma arrangé, xool bi ma jikk, mu may ma ko. Booba man xamuma ko. Léegi rek bi ñu jiitlee di ñëw, dan ma Fama Faye, man xaw ma la woon. Man ko bilaay, ma ne xaw ma la woon. Moom it nit ku baax la. Mu toog live nii, ñëpp di ko laaj sa diggante Fama Faye, mu ne nee nañ xol bu baax la, xol bu rafet la yor, nit ku baax la.
Jiitu quand même, parce que gis nañu ni da doon saboter sa teint bi, da doon xaqataay ba keroog.
Mais loolu méttiwul, loolu méttiwul.
Ak ni mu ko defee publiquement, dafa mel ni.
Méttiw ma nag, ah, méttiw ma, méttiw ma. Xam nga ñun suñu milieu lu ne dañ ciy fekk.
Ànd nga ak xët-xët quand même, meroon.
Non, déedéet, meru ma. Xale yi nga xam ne fekke na ko, xam na ni duma mer ci loolu. Dafa tombeek yaay puy du yegsi. Ku ne xam na ni foire Mami Evans maa yoroon microcentral bi, man ànd ci ak Salam Ndiaye. Noonu nag ñu woo ma ni ma kilifaa ngi dugg si, te yaa war a dugal kilifa gi. Boo xoolee sax nag dañ ma doon jël si di ma woo, tombeek may daw, waaye meru ma, sama rak la, da cee toll, da cee toll.
Moment bi mu naan la sa loxo yi cere la, boobu meroo?
Déedéet, mettiwu ma, ndax cerew ma. Xam nga tubaar fakala mbaam dem ba ndax ci la fa maa ngorom far bay teey. Man bu ma neexee sax damay sël ma jóg, damaa jongo ma, sama ndey laa doon, ñi ma doon fekku ma leen fi, sama yaay nga xalxuus daa rafetoon, tubaar fakala ci taar ba, damaa jongo ma, xanaa seenu ma.
Lu leer.
Xanaa seenu ma. Ku nekk sa kanam doy na la taar, ku nekk sa bopp dawloo na sa yaram.
Waaye nag ku ne sa taar nag, tubaar fakàlla, boo ko téyee en main mu leer la li ngay def, tubaar fakàlla, am na ñu la ci bëgg, am na ñu la bëgg ci loolu. Mais mettiwul. Sponsor bi bu ko saboté, loolu moom la concerné. La ma ko waxoon ko rek sama kanam, moom la concerné. Maam Ndiaye sama rak la, nit ku baax la.
Sa rakk du la humilier?
Non, question du question humilier. Est-ce que comprendre nga? Daf maa wax baat ak tontu la, mu pare ci, ma pare ci. Fi Sénégal toll, bu la nit dajee da nga koy daj, bu la rëkkee nga rëkk ko, tubaar fakàlla. Waaye nag boo leen demee ba toll ci jàmm, da ngeen di jàmm moom.
Ak sa tur fu mu eggoon quand même.
Non, déedéet, non, méttiwul, non, du humiliation. Ba nga dégg dëgg, man Fama Faye VIP laa. Sama doom dinañ ci bàyyi xel.
Mais dafa mel ni dafa
Non, mais méttiwul, déggoo ma de. Man Fama Faye géwél VIP laa. Na àdduna yëpp xam ne man géwél VIP laa. Man géwél laa pour ñëpp. Waaye ñi ma ko seqal, man gaw ma ni dérangé na ko, ndax xam nga koo xamul ay yëfam du la dérangé. Xam nga buñ fi taxawee rek di waxtaan nag, ñu ne nee na te yaakaar naa ñoo bokk milieu bi. Koo xamul VIP am du la dérangé. Man xamuma ko, waaye kor ba ma waxee dama ne ko xamuma la. Bi ci des it mu woon ma mbaax, woon ma yaru.
Xamuma la boobu noonu nga ko wax.
Daa neex. Ah ah, de du ma def loolu, man du ma boobu genre. Dama ko wax ni ko rek xamuma la. Man dama am sama géer.
Parce que jamono jooju moom Eva Solution dañoo laalante woon.
Kaay nag.
Boobu yaa ngi ñëwoon.
Kaay nag, Eva Solution nit ku baax la. Barke Alaaji Malick aram loo kumba caam bëgguma penda ak Fatou Penda xar yàlla bopp coor. Moment bi may wax loolu ba fi may wax ak yow nii, barke Salatul Fatiha, diw Eva lay diwoo. Eva Solution moo ma jox diw.
Nee na li muy jaay baaxul. Nee na.
Non, man loolu wóoruma, détail boobu dugguma ci.
Nee na Eva bat bi yëpp ay cere la.
Loolu lijjantiwu ma ko. Xam nga man lu ma lijjanti, li ma sëq ak Eva, li ma sëq ak Maam Ndiaye ak li ma sëq ak Tima an sama an Demba ak Ilimaan. Kooku nga xam ba mu dalee jaay diw, àdduna ci àdduna yëpp ko xam. Waaye patt la woote, laa jënd ay kiloy patt. Man loolu moo ma boole xale yi. Maam Ndiaye nit ku baax la, Eva Solution nitu valeur la, Tima an nitu valeur la, Ndeye Khady Samake nitu valeur la, ak yeneen xale yoo xam ñi ngi jaay diw te nit ñi xamuñu leen. Ñi ngi toog ci seen xo di jaay diw. Waaye ku nekk ak sa riir. Maam da cee toll, moo tax mu am riir. Eva Solution, non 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 non, du kokkali.
Parce que mi ngi doon wax.
Ah, yéen sénégalais, yéen journe, yéen sama mbokk yi, yéen a ko jàppee kokkali. Ndax loolu ankay man jàppee ma ko kokkali. Wala yow déggoo ma, lu ni fànkeen du ko jeex. Man jàppee ma ko kokkali. Xam nga ma ko jàppee? Sama rakk la, mu wax ma wax. Bi ci des nag dafa indi jàmm sama digganteeg moom, ma fekk si ko ci, mu fekk ma kaw chaîne. Déedéet, réservé wu ma ci. Dama xam nga man nee naa la ba ma dee fama ba tey sama carrière ngi bëgg a yàgg, kenn mësuma dégg sa internet. Lii sax site sax du ma ko nangu, te maa ngi ciy liggéey, te maa ngi ciy liggéey, maa ngi yéen a bokk liggéey bi. Li ma def ni ma mel lii la. Waaye boo bëggee dégg-dëgg, damaa doxul ci yenn yi. Yaa ngi may dégg? Sama rakk la, fekk na ma kaw chaîne, baalu ma àq, àdduna yëpp di ko gis, ma xoolal ko, àdduna yëpp di ko gis, man ko baal naa la ci xol bu sedd guy. Ñu ànd ànd bu sincère ba pare, mu nekk nit ko simple. Léegi rek ñoo kabar man Mami Cobra, ñu def convoi ñëw fii ci xew yi. Yaa ngi may dégg? Bi ci des nag, xale yi kenn ku nekk xoolal ka lay jaay di la xeesal, nga dem mu xeesal la.
Mais lan ngay tontu ci ñi nga xam ne dañuy wax que ni Mame Ndiaye Savon dafa yëg boppam, peut-être succès bi daf koo dab?
Ñoom la concerné. Man Déedéet, gisuma ko.
gisoo loolu?
Xam nga li nga seet loolu ngay gis. Xam nga man lu ma gis ci moom, xam naa ne nit ku baax la. Ndax boo nee sama mag damaa jum, te réew mi fi mu nekk nag tubaar fakal la, xale yi rëkk yëpp dañuy jàmbe. Man gisuma loolu. Loolu ak ñi koy wax ñoom la concerné. Ndax kor ba ma waxee lu moo loo xam ne bëgguma koy dégg, dama ne ko dégluwuma loolu. Dama bëgg sénégalais yi fi jamono toll, surtout maa yéen sama mbokk internet yi, nit ñi dañ leen bàyyi xel. Am na ñoo xam ne nag lu mu guddi guddi dinañ xool TikTok actualité, lu mu guddi guddi dinañ xool site internet yi, nañuy rafetal. Te man xale yëpp samay xale lañ. Bu ma cëree it jongo ma naa, te xam naa ne tubaar fakàlla ku mu gis bëgg ma. Bi ci des xale yi may wër, xale yi mën leen bëgg, leen may topp.
Waaw, fu mu toll nii moom.
Man VIP laa.
Moom da ngay déranger quand même.
Waa chéri, man VIP laa.
Am na yenn jaaykatu diw yoo xam ne moom yaa ngi leen di déranger.
Non, méttiw nag, jaaykat diw yëpp samay xarit la. Waaye déggoo ma ni la Tima aan moo ma jëndal billet avion, day jaay diw, may tukki, muy sama xarit di sama géer. Animatrice boolewu maa ngi moom, sama sœur la. Yaa ngi may dégg? Te kenn dégg ko ci kaaw diw. Eva Solution moom ginnaaw raay la dëkk, taalibe Serigne Babacar la. Bi mu ma commencé may diw, barke Alaaji Malick, dama cee gis sama bopp ba damay jëmbeelu.
Te kenn mësu koo dégg muy wax ci réseaux sociaux yi lu bari comme.
Non, loolu wóoru ma, ndax nit ki ngay suivre mooy ki nga am jot. Man boo bëggee dégg dëgg, dama li ma Eva Solution may, bi ma ko diwoo damaa xees. La ma waxoon tamit laa gis. Xam nga nit ki tamit da ngay wax sa dëgg. Eva dafa ma may diw, ma diwoo ko gën a jongo ma. Man naka jekk bu ma xëyee bu ma sël moo sax tabaar fakkaal no xam ne nag sama day liggéey sama kër baay, taar bi ci man la ne. Deret la, bu ma neexee sol xartum. Waaye xale yi nanu jàmmoo, Yéen tamit ngeen génne lu rafet di ko waxtaane, mënatu la ñàkk. Dëgg la nag, lii moo leen di may nit ñi di leen seetaan, lii moo leen di may nit ñi di leen suivre, lii moo leen di may ngeen nit ñi di abonné ci yéen. Waaye des fois tubaar fakàlla ngeen génn gaam de, waaye man yéen laa bëgg. Xam nga maag yéen ñoo far. Merci beaucoup, mi ngi noonu. Bi ci des mooy Ndeye Khady sama kayit damay jox, damay defal tranga xale yëpp a may teral. Bi ci des nañu yàlla na jàmm yàgg. May gërëm nag li tax ki ma àndal léegi muy Mami Cobra, sama rak la. Barki dem dama ko bàyyi ba guddi ma fekk kees. Am na sax sama xarit yoo xam ne ñi naa ma yaa ñu taxoon a dem kees. Man leen maa leen taxoon a dem kees bi, dama nekkoon tournage, nekk ak jaar di tourné ak moom série Awo, mu nekk nit ku baax moom it. Loolu moo tax ma guddee dem ci Mami Cobra. Waaye ko ku ma gis xam taalibe Sëriñ si Babacar bi, damaa yaay faalu ndax Sëriñ Bamba woo te Sëriñ Bamba daa bari doole. Moo tax ko rek ma ànd ak moom dem di wax ne taalibe Sëriñ Babacar Sy bi li ma may baax na. Tubaar fakàlla maa ngi belli li ci war a topp nag, ku ne na ko xam rek. Tubaar fakàlla ku may wéttali ko te léegi mu ñëw. Jërëjëf.